Salaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 15 ci weeru tamxarit ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 4 fan ci weeru sàttumbar ci atum 2020. 15 nag bokkul ci lim yu fatt yi, bis bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala sañ ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub àjjuma bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. 15 ci weer wu nekk nag dees na ci tere tere watandiku ku ca yeggale ab sëy wala ku ca tukki. Ñaanuk bis bi: allahumma ahsin aqibatana fi l umuri kulliha wa ajirna min xisi dunya wa adabil axira. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ñiy gën a tar ak cofeel ci man ci sama xeet, aw nit lañ woo xam ne ci sama ginnaaw lañuy ñëw. Kenn ci ñoom rek cofeel gi ma am ci man yàgg na ci bu ma bëggoon a gis jaral na ko aw ñoñam ak alalam. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli suba danañ ko julli 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 4, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 4, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili, gee 8 waxtu wu tegal 30 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 50 simili ak 6, di so 7 waxtu wu tegal 10 simili ak 6. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.